Rebelle la, Casamance la jógee, sudiste ca. Loolu boo ko waxee, yaa ngi bedde, yaa ngi bedd benn askan, te loolu waruñu koo nangu. Ci loolu moo ñu fi tax dajale tey ñun ñëpp, ñoo xam ne benn bëgg-bëgg nañ am, mooy Sénégal dox te ñu bàyyi ñi def manipulation yi. Mën naa ñàkk di giñ nit ki lu mu deful nag, def naa ne metti na. Am na wax ne ni duñ ci ñëwaat. Président Ousmane Sonko wax na ko, Sénégal gépp dégg nañ ci loolu. Nañ bëggoon a yamadi jox parole bi ki nga xam ne mooy Pape Ndiaye. Pape Ndiaye mi ngi nekk ci communication bu Pastef bu Touba. Buñ noppee danañ jox kàddu gi seen Abdou, waa opposition bi, ñoom ñu joxe seen kàddu, dana am ku ko yor ci ñoom. Buñ noppee jox seen Crous mu def sànni ci kàddu moom tamit, waa ci kilifa diine yi ci Touba yëpp. Buñ noppee jox sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy représentant Pastef fii ci Touba, de coordonnateur bi yor liggéey bi booba léegi, di ci taxaw taxawaay bu mat ci diggante Ousmane Sonko ak kilifa yi, ak Ousmane Sonko ak militant yi, lu bari bari di ci leer. Loolu daal nañ amoon luñ ci sànni muy kàddu yu njëkk yi. Non, sëñ Pape, bismillah, nga ñëw.
Micro yi ah.
Ñoo caravane nañ jege.
Dafay gindi boppam rek. Garaaw sax.
Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey nag li ñu dajale fii, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy li nga xamante ni moo waral Sénégalais yëpp jug, muy li nga xamante ni mooy accusation yi nga xamante ni moom lañ accusé le président Ousmane Sonko. Mais nag combat bi, instant bi ñu ko bokk toute l'opposition, opposition bi yëpp lañ ko bokkal. Mais dafa am loo xam ne dafa ñu concerné ñun waa Touba. Xam nga Touba dafa doon benn dëkk boo xamante ni bokkul ak yenn dëkk yi, mais nit ñi ñeme nañ ñeme boo xamante ni am nañ taxawaay boo xamante ni bu raw bi nga xamante ni moom la ñi nga xamante ni ñoo nekk Ndakaaru, ñoo nekk Ziguinchor, ñoo nekk fépp, am nañ taxawaay bu toll te mën nañ ko aussi. Mais war maay dëkk bi tax na lu ci bëri ñu xool ko taxaw ci, moo tax lu bëri defaguñ ko. Ñi ngi am nag ci ñi nga xamante ni ñoo nekk Pastef, des responsables ci ni ma tudd ci le coordinateur Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak le porte-parole Babacar Sarr. Ñu ngi leen indi convocation en même temps te defaguñ dara, te aussi ñu mën a dara. Donc ñu ngi leen di woo ne leen bugg ñu yëgal wala ñu laal pepp karaw koo xamante ni dëkk na Touba, ndax gisaguñ ci dara, mën nañ ko te la wàcc loo xamante ni lu rëy rëy la. Donc foofu rek la ñuy waxagul, di leen alerter ne leen ragaluñu te xam nañ li ñu war a def te xam nañ li ñu bëgg a def aussi. Foofu lañ bëgg a yemale suñuy kàddu. Mais aussi nañu xam ne rek li ñëpp mën mën nañ ko, mais war maay dëkk bi moo tax defaguñ dara te bëgguñoo def dara. Mais aussi fi ñu woo daal, nañu fexe ba xam ne mën nañ leen fa wuyu, waaye am na lu waral loo xamante ni moo tax defaguñ dara. Wasalaam. Maa ngi tudd Pape Ndiaye, nekk communication ak massification.
Damay def ma yàq. Ni baax, ni baax na. D'accord.
Salaamaaleykum mbooloo mi,
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man nag Mamor Sarr lañ may wax, ma yor kàddu tey jii ndaw yi nga xam ne ñoo féete ci opposition bi dëkk Touba. Li tax ñu teew fii nag bëriwul loo xam ne askan wi yëpp ñoo ko xam, muy lii nga xam ne moom lañ nar a teg Ousmane Sonko, ndax dañ koo dund ci Karim Wade mu jàll, ñu dund ko ci Khalifa Sall mu jàll. Tey jii buñ ne convoqué nañ Ousmane Sonko, buñ toogee bàyyi justice mu doxal rek, la xewoon démb xew bërki dem mooy xewaat. Moo tax nag ñun ñëpp ñu booloo doon benn say, ndax ku wax Touba xam ne opposition moo fi ëpp doole, ku wax Touba xam ne ñi fi ànd ak Macky Sall dañ leen di wàññi bëriwul. Kon donc moo tax ñu daje fii. Lii nag phase bu njëkk bi la, ñoo ngi waxtaan suñ biir di peaufiner ay stratégie. Buñ ca tollee dinañ def lañ war a def. État buñ toll am na taxawaay buñ ca war a taxaw. Ñoo ngi woo ñëpp nag, rawatina ki jiite dëkk bi muy le khalife général des mourides, ndax Macky Sall yàq réew mi la bëgg, ci tànk yooyu la taxaw, ñëpp xam nañ. Comme réew mi moom bëggul mu am opposant, comme ni ko le président Sonko waxee, bëggul mu am opposition, ñun nag dañuy taxaw ne day am opposition, ndax réew mi jàpp nañ ne bañ koy fal ci démocratie lañ ko fale woon, waaye faluñu ko ci ngir moo fi gën ndey wala moo fi gën bàyyi. Réew mi ñëpp a ci yam. Démocratie moom la ñuy woote, moom na respecté démocratie bu bëggee réew mi am jàmm. Moom nag dañ koy jël en témoin ci histoire. Bu réew mi yàqoo na xam ne moom moo ko yàq. Tey jii ñëpp xam nañ ne même xale yu ndaw yi jàng école sax xam nañ ne du Adji Sarr, mais Macky Sall. Macky Sall moo nar a yàq Sonko, moo nar a réduire expression, moo nar a réduire opposition bi, comme ni mu ko waxee woon ci kalaam boobu. Kon nag ñun dañuy déterminer encore suudewu di continuer suñu stratégie. Xam na li ñu war a def, yàgg nañ ci terrain politique bi, te lu jot rek incha Allah xam nañ lañ cay taxawee. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Pastef ci courage ñu àndal, encouragé le président Ousmane Sonko, di gërëm ñi ñu àndal ñëpp, mooy les jeunes de l'opposition yëpp. Jërë ngeen jëf.
Waxal, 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 waxal.
Kii waaw, ma génn bala maa commencé. Bañ ma leen bañ a déranger daal yi nekk ma maa ngi jégalu.
Daal di feeñ.
Ma war a maye ñëpp ba pare ma mix maa ngi jégalu. Bañ a déranger. Micro bi kii bi la, ban micro la?
Grand, waaw, da ngay topp.
Dama koy téye.
Da nga koy tap rek, da nga koy téye. Siyaar naa la de.
Waaw.
Acca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Di tàmbalee ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla fiqaaw fanam te woyofal ko naan bi. Di nuyu mboolem kilifa yi diine yi, suñu kilifa yi ci dëkk bi te ñuy dégg, di leen siyaare kenn ku ci nekk ci foo mën a nekk. Di jël nuyoo mbooloo mi nag di ko teg ci sëñ Cheikh mi nga xamante ne mooy coordinateur Pastef, di la jox nuyoo mboolem opposition bi nga xamante ni ñoo bokk ak yéen nekk biir Touba, PDS muy yeneen parti politique yi fi nekk yépp, man na maa bañ a lim. Ku ne xam na ni Macky Sall gën fee néewle, moom bokk sax suñu programme, yàlla xam na ko. Alors léegi li nga xam ni moo ñu fi dajale mooy dafa am loo xam ne Sénégal dañ ko commencé, dañ koy dund démb, ñu nekk ci victime muy ci Karim Wade.
Ñu jël exilé. Ñëw ci Khalifa Sall, ñu jël exilé. Ousmane Sonko, ñu ne du ci dal. Léegi Macky lan la bëgg? Gouverner un pays démocratique sans opposition, loolu du am. Te nag kilifa yi diine yi, ñun de ji doxaluñu dara jiital leen ci ab yar ak i teggin ak taalibe lañ doxe suñu lépp. Waaye nag am droit yëgal leen ni ku artuwul da nga àtte. Te nañ moytu nag souvent bu réew mi yëngatoo ñu ne tekk bañ cee wax, ba bu ëllëgatee si biir buñ baree wax ñu ne ah, ba muy metti waxu leen woon, te xel yaa ngi koy bëgg a daj nag. Kon nag ñun ñoo sañ a waxee wax leen nañ wax Macky Sall nekkoon na arrêté lii. Au-delà de jëmmi Sonko, ça n'est plus une question politique, lii question wu patriotisme la, parce que mënuñu jël suñu ressources naturelles yépp ñu jël ko jébbal ko Français yi, jébbal ko tubaab yi. Sénégalais yi dugg ci mbënn bi dem, kenn waxu ci. Feebaru Covid bi di rey nit ñi, waxoo ci. Ñu gis fi kilifa ko def ay déclaration, ay milliards yu dul jeex, coow la tàmbali jeexul, nga tàmbali xëy ñu wax ay waxu ay jigéen ak nangam ak nangam. Mais wax dëgg Yàlla, président Ousmane Sonko, ku ne xam ne ne jigéen du problème am. Nañ wax leneen, dañoo juum, dañoo daanu ci njëlbeen, nañ wax leneen. Kon nag dafa am ay wax bu feebaree nopp yi muy dëgg yi muy dugg ñoom moo war a wér. Ñuy alerte nag président Macky Sall, xamal ko ne ko am réew kenn du ko yor ci ay caaxaan, kenn du ko yor ci ay njuuj njaaj. Moom lii nga xamante ni doon tey ba mu fi toogee ba léegi, élection yu mu fi toogee la ko fi dij xam nañ ko, lu fi toogee rek xam ko nag, lu ko falit xam nañ ko. Bépp lobby bu ne ci ginnaaw bi muy laaj réew mi rek xam nañ ne ko jàppale, moo tax xam nañ ni mu fi toogee itam, moo tax réew mi ni kàkk ci kanamam, mu ne kenn du ma opposé, loolu mënul nekk. Ñun nag duñu Pastef, duñu ay militant, ñun dëgg lañ fi nekkal.